Ci revue des titres yi, Mame Mbaye di nuyu mbokk lébuwam yi nekk ci mool bi ak ci tool, enfin ci géej. Non, dama lay tooñ.
Voilà, laakoon faakoon ñaakoon mooy bàkku lébu yi quoi. Donc bopp ba tànk. Ma leen nuyu bu baax suñu mbokk yi nga xam ne nekk biir géej di ñu suivre. Te jamono ji nee nañ la nekk sa géej gi nag nañu ko wax ndax jën yaa ngi dee. Nuyu ñëpp ñu nga xam ne ñoo ñuy teewlu seen dose matinale waxtu wi jotee ñu ànd ak yéen ci li yéenekaay yi xëy fësal. Yéenekaay yi groupe des médias la ñu koy dooree, muy Tribune yéenekaay yi. Dafa ñëw ci benn bras de fer bu nga xam ne moo am jamono ji ci législative yi. Bougane Gueye Dany moom nag neexul ba neex, nee na xeex bi nañu ko ko jaay, bu ñu ko ko mënul jaay nañ ko ko lebal. En tout cas lu mu ci manti doon récupérer na xeexu liste Benno Bokk Yaakaar bi doo fi jàlle. Loolu nag nee na liste boobu xel xalaatul mu fi jàlle, soit dañuy booloo rek jàllandoo rek wala ñoom ñëpp ñu toogandoo. Alors looloo sabab démb nag moom ab délégation dem nañu sa conseil constitutionnel ba ngir nag mën a déposer ñaar ci ay recours. Benn recours bi moo di ñoom waa Gëm sa bopp seen liste bi ñu bëgg rejeté du fi jàlle. Ñaareelu recours bi moo di Benno Bokk Yaakaar mi nga xam ne nee nañu li ñu déposé si ay signature dafa ëpp, ñoom it bu ñu rejeté yee rek rejeté fa ñoom it seen bos. Bougane Gueye Dany donc moom foofu la accès li nga xam ne moom mooy ay recours am démb ak délégation ba nga xam ne moom moo fa demoon di wax ni it également waaye Yewwi Askan Wi ñoom it dugal na ñaar ci ay recours. Donc nag Gëm sa bopp ñaari recours, Yewwi Askan Wi ñaari recours, ñaari recours yëpp moo di bu ñuy rejeté seen i liste waaye te Benno Bokk Yaakaar du fi jàlle. Ñu àddu jëmale ba tey ci Yewwi Askan Wi wax maître Moussa Tine bu Yewwi Askan Wi mer na nag, te li ko mer loo du lenn lu dul kaddu ya nga xam ne nee na Ousmane Sonko moom la yëkkati. Looloo tax fa ñu ko defoon ci investiture yi 21eelu place bi su ma juumul ci investiture yi bee boo ñu xam ne moom gedd na ko, jóge na fi. El Hadj, dugal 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 El Hadj. Alors moom génn na ci li nga xam ne moom mooy ci liste bi ñu ko te place bi ñu ko tegoon, mais également génn na ci liste yi moom Moussa Tine. Ñu koy El Hadj, ñu lay nuyu bu baax waaye le député du peuple. Alors cour d'appel bi jamono ji ma nekk ñu wax ne Barthélémy Dias démb wala sax waaw démb sa tribunal ba la demoon ngir nag dogal bi doo waroon wàcc jëm ci coow li doxoon si diggante mbax ndem si yàlla Ndiaga Diouf. Waaye nag dañu dàq mbir yi ba 21 ci weeru septembre. Waaye ba muy retourné mbir yi tàngoon na lool ak àllarbay Médina dafa am démb, ndax nag nit yi Bamba Fall yi bi nit yi Ousmane Sonko yeex Barthélémy Dias yi doon jaar foofu, dañ ne leen mukk doo leen fi jaar wala nag doo leen fi wàcc. Xeex ba tàngoon na lool, xeer yi jolli ba nit yi Barth yeex Ousmane Sonko yi mujjee replier daal di dellu ginnaaw. Xeex ba tàngoon na lool nag démb moom xeer loo ko doon jaayee Médina ñu jëndal la ko. Waaw, démb loo doon jaayee xeer Médina jëndal ko. Nitu Bamba Fall yi ñoom nee nañu fii Bamba rek, ñee tamit nag di ko xamal ne que nag dëkkab door fayoo koy tas. Waaye mbiri tàngoon na loolu démb sa Médina. Société civile bi dañoo mer ba futt, ku ñu mere du kenn ku dul Ousmane Sonko, ndax nag ñu ngi koy xamal ne ba société civile di doon société civile dëgg fii ci réewum Sénégal, booba yaa ngi toog ci bangu école yi. Ñoom depuis Abdou Diouf lañ tàmbalee xeex ngir démocratie ñu dooleel ko fii ci réew mi. Kon nag du moom moo leen di wax yoon wi ñu war a mën a jaar, moom Ousmane Sonko. Waa société civile bi démb ñoom ñoo yëkkate yole kàddu, ñoom Birahim Seck, Moundiaye Cissé, Val Diodio, bari nañu lool nag, professeur Babacar, ñoom ñëpp nag génne nañu benn communiqué, ñaawlu nañu kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko moom la yëkkate dal ci kaw société civile bi. Sa jam ñaajo investiture yi yëngal na Tëngéej, Tëngéej ci jam ñaajo fa la bokk, ndax Mamadou Moulaye Gueye maire bu jam ñaajo ay nitam nee nañu faw ñu dugal ko ci liste yi, faw ñu investir ko. Bon, ah nee nañu faw ñu investir ko nag Mamadou Moulaye Gueye maire bu jam ñaajo. En tout cas xëj na information yi ñu am ñu ngi tête de liste bi Ndiagne Diop la départemental, ñi ngi naan Jaari Jéen wala Yonni Thiam wala ko mu ci manti doon. En tout cas nit yi Yonni Thiam yi am na ñu commencé woote, nee nañu seen jigéen te mu dugg moom moo boo nekkoon candidat ci moom rek moo nekkoon jigéen nekk candidat ci li nga xam ne moom mooy ah man mii kenn dugalu ma ci benn liste bu tax waa Corée sanctionné ti ba li ñu ma sanctionné.
Te damay laajte rek de.
Investir ñu ma, campagne ma, battre ma campagne, def ma dara. Fu mu nekk sama liggéey laay def, ma kenn yàqal.
Ah, da ngaa bokkoon
Bul nangu kenn ku la dugal.
Ah, kenn investir ma, maa ngi Corée, kenn investir ma. Voilà, nay leer. Walf Quotidien, Birahim moom ko xool si liste yi gis ko. Pression bi nag jamono ji pataas bu tàng bi mi ngi ci loxoy juróom-ñaari sages yi nga xam ne ñoo nekk ci conseil constitutionnel ba. Ñoom ñi nga xam ne recours yi ñoom lañ ko jox. Recours waa Yewwi Askan Wi ñaar la ñu pekkete jox leen ko. Recours waa Gëm sa bopp ñaar la ñu pekkete jox leen ko. Kon nag ñoom la ñëpp xippi seen i gët di xool ani ñoom ban décision la ñuy jël wala la ban xalaat la ñuy am.
Li yoon wax dong la
ci ñaari recours yi.
Li yoon wax dong la ñuy def.
Jeex na. En tout cas ñoom nee nañu Bougane Gueye Dany ak Yewwi Askan Wi nee nañu Benno Bokk Yaakaar fu ñu rejeté liste yi, rejeté liste yi Benno Bokk Yaakaar, ndax nag ñoom dañoo ëppale ba noppi seen liste parrainage yi nga xam ne ak lii nga xam ne moom la ñuy wax respecté ñu parité bi pour Yewwi, ñee seen i signature lañ leen calé. Nee nañ yooyu yëpp dugal nañ recours yi, nañ leen bàyyi ñu jàll ci li nga xam ne mooy élection yi. Yéenekaay bi foofu la ñëw di Walf Quotidien. Ñu jàll ci Le Témoin, délibéré bi nga xam ne nag mujj nañu ko dàq, affaire Ndiaga Diouf, Barthélémy Dias, 21 septembre le pënd ba du wëri, ñu xam ndax Barth la nga xam ne nag moom la procureur sàkk 5 at dañu koy teg ci kawam am déet. Déthié Fall, après avoir déposé un recours, moom nag conseil constitutionnel ba nee na nag li mu yaakaar yëpp moo di droit bi buñ ko waxee, bu fekkee wax nañu wàllum droit dëgg rek, Yewwi Askan Wi dina bokk ci li nga xam ne moom mooy jongante yi. Foofu la génne. Ñu ñëw ba tey ci affaire professeur Cheikh Amadou, li nga xam ne moom mooy ay Mbàkke Mbàkke, 37, 37 Mbàkke Mbàkke dañoo porte plainte Cheikh Oumar Diagne. Nee na ay kaddu yu nga xam ne daf koy yëkkati teg ko ci kaw ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba. Coow li kon njaw mu ngay wéy dafa desu xambin. Sud Quotidien, affaire Ndiaga Diouf ak verdict bi nga xam ne dañu ko renvoyé ba après législative yi, donc 21 septembre bi ñu dëgmal. Barthélémy Dias nag kon moom mi ngi toog di xaar. Maître Ousseynou Fall, avocat de la défense, nee na renvoi boobee nag lu ñu rafetlu la, lu ñu rafetlu la si jamono ji nga xam ne neer yëpp dafa tendu, ndax nag il suffit de peu rek dëkk bi yëngu. Donc nag loolu kon lu am solo la. Maire bu Dakar nag nee na moom mi ngi xippee ay gëtam di xool, te nag pare nañu ngir sàkku ci askan wi ñu gunge leen ànd ak ñoom bu fekkee rek dooleel démocratie lañu la ñuy woote. Sonko en bouclier, kon nag dafa gunge woon démb kii di Barthélémy Dias, moom Ousmane Sonko. Ñu jàll ci li nga xam ne mooy mardi macabre. Mardi macabre la ko tuddee Source A, di kat ñu nga xam ne ni si ay doomu aadama ñu ñàkk seen bakkan ci ay feu de brousse sa Podor. Pire nag, le pire évité de justesse sa Jolof ci benn lakk. Daay gi fu mu nekk dafay am xanaa dëkk bee tàng moo tax.
Day waaw.
Ah, àll ba la de.
Waaw.
Sa àll ba la de.
Waaw, daay la.
Daay la.
Dafa am ci de.
Quatre personnes mortes ci ay feu de brousse.
Ndeysaan, Yàlla yërëm.
Xam nga ne kii di Déthié Fall dañ doon faral di wax, ñoom da doon wax ne fu ñu téye nañ fàttaliku liste bu Malick Gakou ba mu dugaloon 2019, dañ ko waxoon ne da nga ëppale wala matlewoo, moo tax sa parrainage man mënta jàll. Moom fàttali nañ ko, nee na leen nag ndekete yow histoire bi du loolu. Histoire bi moo di moom Malick Gakou ay doublon du dafa ëppale wala dafa manqué le, mais ay doublon la ñu ko téye woon. Donc bu ñu jaxasee, ñoom loolu la ñuy wax waa Source A. Source A moo joxe information Gakou éliminé.
Dossier ba Mambay, dossier bi démb laa ko mujjee léegi, xam na la demee. Dafa indi lu ëpp li ñu laaj. Bi ñu ko càmbaree, mu manqué, mu dese 37 000 et quelques. Ñu jox ko notification ni ko demal régulariser waat, maanaam mu yokkaat nombre yëf yi. Mu régulariser waat, ñu décompté waat, mu toll ci 62 000 et quelques. Mat leegul. Ñu ne ko yoon benn yoon la lay jàpp dala ci régularisation, amul deux fois. Voilà l'histoire.
Loolu histoire, mais yéenekaay bi moom histoire bi mu joxe moo di moom Source A nee na Malick Gakou présidentielle 2019 dañu ko recalé ndax dans un premier temps pour cause de 8888 doublons yu nga xam ne ni conseil constitutionnel bi jot nañu ko wàññi. Donc nag 8888 doublons la ñu wax ne moom la am, mooy histoire bi nga xam ne moom la yéenekaay bii di Source A joxe.
Mais dañu continuer.
Waaw, doublon yi moo tax ñu wàññi ko.
Mambay, xam nga dañu continuer.
Waaw,
Ce serait bien nga wax yeneen deux raisons yi nga xamee ni fësal nañ ko ci Source A
Waaw, yeneen deux raisons yi ba tey ci source A.
voilà.
pour permettre aux gens.
Nee nañ jamono ji nga xam ne nag juróom-ñaari saa ci ñoom ci boppam lui avait donné une seconde chance, joxaat nañ ko beneen chance ngir mu rectifier. Njiital grand parti moom dafa dellu andiwaat lu toll ci 570, ñu gis 570 waat doublon. Donc doublon yi dafa wàññeekuwaat. Donc 8888 doublon la woon, léegi sur les lieux avec 570 doublons, dafa delluwaat ci bërëb ba waaye andiwaat 570 doublons.
La mu njëkk indi moo amoon 8 000 et quelques doublons. Ñu may ko chance mu dem indiwaat yeneen
Doublon, mais biñ ko joxeetee chance am,
Léegi ñettal bi ñu ne ko ci ñettal bi ne ko
parrain. Ñu décompté waat, mu amaat nam 500 et quelques doublons boobu.
léegi conseil constitutionnel bi def remarque bi Malick Gakou selon laquelle il aurait pu donc le recaler pour un trop plein de parrains.
C'est ça.
Donc mënoon nañ ko téye bu fekkoon affaire yi dafa
Ah.
c'est ça.
ëpp. Waaw, defal nañ ko remarque bi,
Hein?
defal nañ ko remarque bi en tout cas.
C'est.
Voilà, en tout cas histoire bi noonu la tëddee. Macky poste son calmant. Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne dañoo frustré nag si investiture yi, parce que waa Diamniadio ñu ngi wax ñoom nag nee nañu bi boo ñu waajal te xam ne président Macky Sall dina leen yónnee ay bataaxal Xam naa pour wax leen lan moo tax ñu tànn ñii, lan moo tax tànn ñii si des ak ñeneen ñi lañ leen réserver. En tout cas, Le Quotidien nee na président Macky Sall mi ngi waajal li nga xam ne moom mooy bataaxal bi ngir doon leen calmant bi, ay Doliprane. L'Observateur dafa ñëw ci ñetti question yu nga xam ne ni dañu ko dafa jëw laal ci mbirum Gana Gueye ak na mu bañ a woon sol maillot bi nga xam ne dafay def promotion borom ñaari tur yi di LGBT. Yéenekaay bi def na si gëstu bu yaatu. Moustapha Niass également def na ci ak taxaw seetlu ci li mu jot a liggéey ci li nga xam ne moom mooy ci réew mi. Assemblée nationale ñëw na def ak taxaw seetlu gu mat sëkk ci moom. Lii Quotidien dafa ñëw ci la réponse salée de la société civile à Ousmane Sonko. Donc nag société civile bi, Yacine dee ma wax heure bi de gisuma ko. Société civile bi nag fu mu nekk nii dañoo mer ba futtu. Li ñu leen merloo moo di Ousmane Sonko li mu yëkkati ay kàddu wax genre société civile moo fi am ci ñenn ñi, genre société civile. Donc ñeneen ñi mënuñu leen jàppee ni société civile. Moom nag waa société civile bi, gannaaw ba ñu tënkoo ci seen collectif, mer nañu, wax nañu Ousmane Sonko comme ni ma leen ko waxoon sànq rek, ñun ba ñuy xeex ngir démocratie, bu ñuy xeex ci liberté d'expression, ba tax moom mu am sañ-sañu taxaw di ne tey jii dafa bëgg a jël réew mi, c'est parce que ñoom ñoo ko doon xeex depuis Abdoulaye Abdou Diouf ba léegi. Donc lanu xeex du tey ji la ñu koy yàq. Te nag moom Ousmane Sonko tuuti na si yàq ko. Du samay kàddu, société civile bi ñoom ñoo ko jox loolu ni ab tontu. Voilà li si Yewwi Askan Wi nag complot mënu see am. Bu ñu sukkandikoo ci Aliou Sow, nee na moom gëmul loolu, gëmul ni complot moom moo ci am. Ah, ñu ñëw ci Les Échos. Les Échos dafa am ay defkatu ñaawteef, Samba Boy ñii nag hélas faw nga yóbbu leen tës, ay agresseurs yu nga xam ne dañoo am fit bay dagg di maye, ndax nag ay policiers lañ doon defanteel. Mi ngi xew sa caaro yi. Ñoom au lieu ñu gis takkader yi di daw, ñoom dañ doon song takkader yi, ñoom policiers yi.
Dañu yoroon ay armes à feu.
Yor li nga xam ne ay paaka la, ay gaz neutralisant. Ñoom dañ yor ay paaka ak ay gaz yu nga xam ne nii saa dañ la koy pomper nga kaw. Donc ñoom agresseurs yi ñoo topp li nga xam ne moom mooy flic yi, maanaam takkader yi, di defanteex ñoom. Agent yi nag jot nañu riposté ba jàpp ñaar si ñoom. Ba ñu demee sa poste police ba, am na kenn si ñoom ku nga xam ne ni da doon jéem a nag attaqué flic yi, dóor boppam sa miir, dem teeri jee fi nga xam ne moom mooy l'hôpital. Moussa Tine fa ñu ko tegoon ci liste yi si Yewwi Askan Wi, moom jóge na fa, nee na soxlawul loolu. 21e place la ñu ko tegoon, naam sax du peut-être du place ba, waaye kaddu Ousmane Sonko moo ko metti. Kaddu yi nga xam ne Ousmane Sonko moom la yëkkati, nee na moom moo ko metti ba tax mu quitté li nga xam ne moom mooy liste bi, place biñ ko tegoon. Ay te ñu mën nañ dem xanaa léegi Assemblée nationale ak xibaar bu metti bi nga xam ne moom moo fa am, bu tiis, ak ki nga xam ne moom mooy Marie Joséphine Diallo, nekkoon secrétaire général bu Assemblée nationale depuis 1996 su ma juumul. La fa nekkoon, moom moo génn àdduna ni kii rek démb. Mu di xibaar bu tiis bu nga xam ne moom moo wàcc seen biir. Laata ñuy jeexal nag, gan gi nga xam ne Birame Diadio Touré moom moo ñu ko promettre, ay boo ñu yóbbuwul ci sëriñ bi.
Incha Allah ñu ngi Loolu dañ ko dagaan Ci ki nga xam ne moom mooy taawu xalif général des mourides, Sëñ Mountakha Mbacké Bachir, moom Mame Thierno Birahim Koso Mbacké, di taawu xalif bi, di ku ñuy topp nag vraiment, di seetaan Sen TV, di seetaan surtout la matinale.
Di nga bindoo ni tabade kon. Promesse boobu.
Mu ngi ñuy déglu, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye jàpp naa ni incha Allahu lu mu xat-xat-xat, Sen TV dina ñëw seet si xalif bi. Ci ay taalibe lañu.
Sen TV particulièrement.
Matinal bi man moom ma tax man matinal laa mën a engagé.
Ñun waa matinal Faw ñu jàkkaarloo xalif Tàllal ko suñuy loxo.
ma engagé keneen ci. Sen TV. Incha Allah.
Ñaanal ñu donc.
Waaw, mu ngi ñaanal ñëpp nag moom, loolu moom. Muy loo xamee ne moom la ñu xam ci moom.
En tout cas ngan gi xalif fii ci diwaanu Dakar Ñëpp ngi waaj.
Mbacke dina ci def liggéey.
Koñ yeex, ruq yeex, ruq ruqaat yi, ñëpp bale nañu, nettoyé nañu, parfum nañu ba parfum li nga xam ne mooy mbedd.
Pareeguñu sax de.
Le 27 mai.
Pareeguñu de, dañ commencé rek mais pareeguñu.
Waaw, ñoo ngi defar fu mu ne. Non, ñun pare nañ, je veux dire que askan bi pare nañu pour accueillir ko.
Tey màggal na.
Donc dañ koy waajal. Le 27 mai. Le 27 mai, fu waay nekkoon, dig daje bi diwaanu Dakar lay nekk. Waaw, nguur gi nag jël na ay matukaayam ngir nag dalal ki nga xam ne mooy sunu xalif bi, Serigne Mountakha Mbacké. Alassane Sall, gouverneur bi, moom nee na wax fa dëgg neex Yàlla, li nga xam ne moo fi jotoon wees expérience lay doon. Kon nag gan gi ngan gu mucc ayib lay doon. Mbacké yu fay représentant xalif bi suma juumul, nee na nag Dakar foofu sànn mbatt dina takk, ndax nag lu mu gàtt gàtt 2 million ci ay doomu aadama, taalibe murit, jullit fii ci réewum Sénégal dinañ fi dikk nag fës kee ne ñëw dalal li nga xam ne moom mooy sunu xalif.
Mais est-ce que yaa ngi gis image bi fi xalif bi di ñëw ci bi ñuy defar inauguré Massalikul
Massalikul Jinaan?
Am na ñoo xamee ni autoroute à péage ba fa mu tàmbalee, dañu dox di ànd ak moom pour ñëw.
Di ñëw.
Fii ci Dakar. Bi muy dem tamit ñu gunge ko noonu. Ragal naa nit dina doxee Touba ànd ak moom di ñëw.
Nee naa bu bëggoon sax nee naa bu bëggoon Xanaa mu bañ ko, bu bëggoon gars yi dañuy yëkkati oto bi, oto bi ruy du laal suuf.
Buy dëpp ñu ànd ak moom ca Touba. Loolu moom du dara.
Ba Massalikul Jinaan teg ko.
Du dara ci ñun.
Li ko jar ak a jar te xalif bi da koo jar.
Jaral nañu.
Xalif boo nga xam ne nii lu Sénégalais yi woote moo sa jiitu.
Daa lebal waa Sénégal lu toll noonu nag.
Je te jure, lu Sénégalais yi woote moo sa jiitu.
Manifestation moo jiitu. Xaalis bi du ko fekkee, kàddu yu rafet du ko fekkee. Voilà.
Wan leen yoon bi ne leen wàllum koom gi nii lañ war a doxale.
Ak jubbo.
Yàlla fi yàgg tànn
Jubóo gi, médiation bi, waaw.
Surtout médiation.
Xalif général bu murid ñu koy jaajëfal.
Fay ñu ko de, bu ñu yenoo woon oto bi Touba ba Dakar.
Parce que ne koo dalal nag.
Taxul ñu fay ko.
Aba Diatta nag may xamal ni il veut y aller, mais moom comme bokkul matinal.
Kan?
Non,
Aba Diatta dafay ay borom ba pare.
Moom
Fay borom ba.